Mbokk yi suivre Medina TV, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, suñu ñaari waajur, tey ñu ngi fii Fass, Siteu bu anti lañ jël si. Ñu gis ko mu def sortie bu am solo dimanche ci journée Njiital Njaay Production. Combat bi doxoon ci diggante Jeex Jàmm ak Diop 2, mu bëre ci combat bu neex, combat boo xamante ne nii man dama noon tey lay dee, comme ni ma koy faral di waxee, mais dañ naan ay Yàlla bu àndeek yow noo def gagné, boo warul gagné tamit la même chose. Mais nag daa ànd ak Baye Fall, sama xarit bi, borom xolu jamaa bi, ki nga xam ne wax dëgg Yàlla kenn la ci ñun, di ko ñaanal moom tamit, moo xam li mu bëgg ci mbër yi muy àndal, Yàlla def ci lu kawe njortam. Di bëggee mbokku internet yi ñuy suivre kon niñ leen ko toppale chaque jour rek. Ñun xamuñu mbër bu ndaw, xamuñu mbër bu mag, avant ak après la ñu xam. Jëlali leen mbër pour ñu waxtaan, ñu bàyyi Siteu bu anti mu nuyoo, ñu xuus ci waxtaan bi. Siteu, nuyu.
Waaw, ñu ngi leen nuyu, leen fay, wax di wax ne auzu billah, bismillah, ne wala Yàlla, di wax ne jërëjëf borom Tuubaa, kàcci gaalam bay glace Mbàkke Sindi. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, di jul si leen bi, sant suma ñaari waajur, di leen ñaan Yàlla, Yàlla yërëm leen, xaaral leen àjjana. Waaw, di nuyu waa commune bu Fass, Gueule Tapée, Colobane, Médina bi, bàyyi ñu fenn. Waaw, di leen dalal jàmm bu baax a baax.
Siteu, lu la dugal ci làmb?
Waaw, man làmb lu ma ci dugal, ba may xale ba léegi, du tey.
Maanaam koo ci doon siifur daal ba tax la cee dugg làmb? Da ngay dégg ku la ne.
Anti sama Anti sama grand frère. Moom laa daan àndal. Di toog di ko toogal ci mukaay, waaw, muy dem mbapat.
Di toog cumikaay. Cey cumikaay, cumikaay di def na fi lu ne. Ñu bëre ñëpp cumikaay leen bëre loo.
Di ko toogal ci mukaay, di ànd ak moom fu muy dem mbapat. Parfois ma daw jàng, mu war a bëri, ma daw jàng dem topp ko. Yore butéeli bu dem entraînement, ma koy teel dàllam ak yëpp. Tam dem ba affaire bi dugg moom, mooy mbapatu du mbapatu ndaw rek, xam nga rek. Affaire bi dem ba dugg moom. Xam nga, dem vérifié, dem ba dugg moom mooy bëre.
Acca, sa premier combat?
Ma premier combat maa ngi bëre mu boy mbës bu écrit lébu gi daal.
Acca, ka ca
Moom laa bëril, waaw. Iba Mar quoi. Daan ko.
Xam nga ko tëggoon loolu?
Fàtte naa ko nag quoi, dëgg Yàlla.
Sa premier combat fàtte nga ki tëggoon combat?
Billaay, fàtte naa ki ko tëggoon daal.
Deuxième combat bi nga ko tëggoon?
Waaw, deuxième combat.
Mbër day jàpp nag.
Waaw, mais xam nga rek man moom, man lu jàll moom fàtte naa ko quoi, mais maa ngi bëriwoon ak Fils de Samb écurie Mor Fadam.
Fils de benn.
Waaw, Fils de Samb écurie Mor Fadam laa bëriwoon quoi. Mu troisième combat mu bëri Petit Baye Fall 2. Waaw, moom tamit bu nekk écurie Tëngéej la nekk daal.
Xam naa Petit Baye Fall.
Waaw, daan ko. Ci laa jógee bëri tamit sama quatrième combat maak kii nu mu tuddati, maak Arma Dieye, mu daan ma.
Arma.
Waaw.
Cinquième combat bi?
Cinquième combat moom Boy Jola bu Yoff daan ko.
Sixième combat?
Ci laa am Boy Diop de tamit am dafa defet, xam nga.
Septième combat?
Ma bëre ak Mourante sans frontière, daan ko.
Huitième?
Ma xool, non, mooy bëre, moo bëre, non, sama cinquième combat maa ngi bëre Douglas de, daan ko. Waaw, Douglas. Sama sixième combat, xaw ma su ma juumul, laa bëre ak Diop de.
Diop de mu daan la. Nga ñëw
Mooy huitième combat laa bëre ak Modou Anta sans frontière.
Daan ko.
Daan ko, bëre ak Jos neuvième combat bi.
Nga daan ko.
Waaw.
Ca loolu palmarès baa ngi noonu, muy xale nekk ci yoon, ñu war ko bàyyi xel. Combat bi nga ko jëlee, coow li bëri woon na de.
Waaw, bëri woon na trop moom. Waaw, bëri woon na. Jos moom moo xam ne mbër la, am na coow daal. Waaw, tay ñun ne ay xale lañ, dañoo war a toll fu ñu wane suñu bopp quoi. Moo waroon coow li bëri. Waaw.
Après nga ñëw mayoo ko sax mu xalaat.
Waaw.
Arbitre daa soufflé rek wala da ngaa tiitoon comme ni gars yi doon wax, moo mën, moo ëpp doole, affaire yooyu wala?
Non, man du ma tiit si yow. Waaw, parce que man bu ma ñëwee jàkkaarloo sama adversaire, li ma liggéey rek moo ma intéressé, moom laa ñëw pour appliquer ko dem sama waaw.
Combat bi métti woon na wala métti woon, ndax combat bi dafa yàgg?
Waaw, métti woon na si côté financier de. Waaw, métti woon na trop.
Mais yow, Fass, Colobane, Gueule Tapée noo fiy dëkkee doon mbër nag mu métti sa côté?
Ah waaw, parce que parfois fii pour gars yi jàppale la, foog nga prouver bu ñëpp xam la, ñu lay doog ñu jàppale, te parfois boobu day trop tard, boobu day fekk nga mën a Waaw.
Neuf combat. Benn défaite. Nga ne kenn xamu la.
Xam nañ la, mais am na fi ngay toll. Parfois gars yi lay seetaan ba nga commencé dégg daal di dawal say 4x4, ñu bëgg la jàppale, te boobu day fekk nga mënal sa bopp.
Bu boobaa est-ce que jàppale bi dina am sens?
Amul benn njëriñ. Mbër fii lay soxlaa jàppale, parce que ñun suñu commune dañ nekk foo xam ne tant que déggoo daal duñ la jàppale, duñ gis ñuy pauvre réew di wane ko.
Fii nii, fii.
Waaw, dañoo dëkk secteur bu doy waar. Xale boo koy jàppale, dañ nekk ay jeunes yaakaar si làmb, bàyyi suñu lépp di dépendre couleur Fass. Bu ñu jugee rek dañu war a jàppale quoi. Waaw, dañu war a jàppale ndax làmb yëfu gox la.
Ku ne sa gox ngay xeexal.
Ku ne sa gox ngay xeexal, te ñun Fass moo ñu ñor, deretu Fass mooy daw suñu yaram. Ñun Fass rek la ñu am, fi lañu juddoo, fi lañu màggee, waaw.
Moo tax bu ñu jógee, gars dañu war a jàppale quoi, pousse ci côté yëpp nag.
Wàllu financement bi, bi nga demee lamb bi yàqu première, deuxième mu yàquwaat, bi nga ko jàppaatee, est-ce que amoon nga ñu ne?
Waaw, sonn naa ci parce que Fallou Ndiaye mi tëgg lamb yi, dama ko leb xaalis, leb sama manager ñaari yoon. Moom sama reliquat bi 22 000 laa jar.
Lan mi?
22 000.
22 000 boo ko joxee Baye Fall, est-ce que bu ci jëndee ginaar du dina des wecc?
Waaye dara du si def, wallaahi azim. Dañoo leb xaalis.
Ñu gis ci biir combat bi sa waay di def ay affaire, nga ne tekk rek. Boobu gàllaajam dafa mën sa gàllaaj wala danga gëmul woon ne yow mii tey li muy def nii dara safu la ci, ba tax yi mu doon def yëpp yow lijjanti woo ko ci biir?
Lijjanti ma ko parce que dama xam ne du ma ak moom daal. Xam naa yàgg-yàgg, wallaahi bu Yàlla nangu lu mu doon may, yàgg-yàgg damay war si kaw, ndax xam naa du man ak moom. Man dama xam ne si man moo tax. Moo tax li mu doon def yëpp dama ko bàyyi, xam ne loolu la am ci làmb, mais ba bi sifflé ba génn suñu diggante, man li ma war, li ma fanaanoo, dama ñëw def ko dem sama yoon.
Moo tax mayoo ko mu xalaat.
Moo tax mayoo ma ko mu xalaat.
Nga léewtoo daw jaxasoog moom, dóor ànd ak moom rek plaqué mu jeex.
Waaw, parce que tamit mosuma bëri mbër ba mere la wala ma jéppi la, mais dama ko jéppi woon, dama ko mere.
Ndax la?
Waaw, ndax dafa réew.
Ah.
Waaw.
Yow kii ñëpp ne daa yaroo, nga ne daa réew.
Dafa réew, amul benn yar, amul yar, amul teggin, wallaahi.
Lay wax ni?
Nit looy def rek boole si yar ak teggin quoi. Yar lu may du la ko xañ. Waaw, ñoom dañu am benn esprit boo xam te ni amuñu mental quoi, waa jàmm gën. Waaw, amuñu mental de.
Non.
Moom ci boppam, waaw. Parce que tamit nit bu ñu lay séntu si gaalu xaj, bu ñu la fekk nga si naan quoi.
Maa da la doon Waaw, suuf.
Ñoo bokk ndey boo ko bàyyi, amul benn njëriñ. Tey nga bëre sa adversaire, say supporter di woote di saaga, ban njëriñ la am? Ñoom dugguñu si géew.
Mais man loolu pas ci yow laa ko déggee. Déggoon naa ko ci Siteu bu Ngor, ay supporter am di woo di saaga, ba dégg mbër mi di aalo ak beneen booy nu mu tudd naan moom tamit booy yi supporter yi dañ ko jox seen numéro ñuy saaga. Mais est-ce que supporter yi ñoo lekk avance bi?
Ñoo lekkuñu ko. Yow mbër boo ñemee Moo ma jaaxal.
Lan moo tax ñuy saaga? Yeneen
Mais tey mbër yooyu noonu dañuy toog ak booy di saaga de. Ñoom bu ñu newoon booy arrêté ni booy duñ ko defati, ñoom ñooy joxe signal boobu.
Maanaam pour ñu énervé loola.
loolu amul benn Énervé la.
Xoxotal la.
Man du ma ragal, man du ma tapet, man du ma xof si biir géew. Man boo ñemee li ngay def, da ngay bàyyi ba le jour nga def. Waaw, loolu mooy mbër. Man du ma ànd ak yàqkat. Man sama combat bi laajal kii ba ñu dem stade, ma takkee sama ngemb, booy bi muy agressé benn maire, maa wàcc oto bi ne chauffeur bi taxawal, maa wàcc oto bi dàq ji booy bi gën nangu téléphone bu mu këf si maire bi delloo ko. Barki Serigne Touba, man du ma ànd ak ku yàq. Yooyu dañ ko bàyyi quoi. Lamb sport la. Waaw, sport la, kaf fooree bu jeexee jeex na. Ba ma ko daanee, lu lay wan ni seen mental baaxul, dama ñëw doog encouragé ñu may saaga ndey.
Waaw.
Ah.
Ci biir Modou Anta moo la doon questionné, mais maa ngi ko koy déy, mais après bi mu paree la ne ma ah, ma ne ko waaw.
Mais rafetul.
Wax naa ko.
Ñoo bokk ndey boo ko bàyyi, rafetul quoi. Boo waxee man jàmm gën laa dëkk, non non, fii foo dem am na tapet, foo dem am na ay bañkat, ay der, ay borom fit. Ñun Fass fii ay jàmbaara fi dëkk, ay der ñoo fi dëkk, ay góor ñoo fi dëkk. Ñun duñu tiit. Fii dëkku làmb la. Waaw, dëkku làmb la. Nga xamal ni boo amatee beneen combat beneen yoon, moo xam ne muy doxalee ak adversaire yi. Waaw, wane yar ak teggin quoi, ndax fii mun nañ yaru nañu, mais duñu ay tapet de. Waaw.
Est-ce que du daa xool sa kanamu lewet rek?
Waaw.
Mu yaakaar ne tapet nga.
Moom laa wax, man mën nga maa gis nii de, ñu toog wala ñuy signé de, mais si biir géew.
Kaana ngay doon.
Waaw, mbër du ma diriger de, lu ma bëgg rek ngay def.
Siteu bu anti Fass bi nga jógee, écurie bi ak 1000 % bi ñuy woote Medina, wala yow bokkoo ci 1000 % bi?
Waaw, benn la, Fass ak Medina kay dara xaju suñu diggante.
1000 pour cent bi Ñëw nañ ci yow wala ñëw ñu?
Waaw, ñëw nañ ci man, ànd naa ak ñoom. Waaw, ànd naa ak ñoom dem seen caravane, parce que benn la quoi. Fass ak Medina moom ñoo bokk ndey bokk baay. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoo bokk ndey bokk baay, waaw.
Ñu gis mbër yëpp ñëw ci làmb ji, gisuñu soppulay Ada Fass.
Waaw, man du ma wax si kooku.
Ndax la?
Non, man ku ma lijjantiwul lijjantiwuma la.
Ada lijjantiwul.
Ku ma yëgul yëguma la.
Ada yëgul.
Man du ma wax si moom. Ku ma gëm ma gëm la, ku ma yëg ma yëg, ku ma yëgul yëguma la. Man sama bopp laa gëm.
Mais yéen a bokk Fass, n'est-ce pas?
Non, sama bopp laa gëm.
Non, dama ne yéen a fi bokk di défendre n'est-ce pas?
Waaw, déggoo lu ma la wax. Mais sama bopp laa gëm. Ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul yëguma la, ku ma lijjantiwul lijjantiwuma la. Man Siteu sama bopp laa gëm, gëwuma kenn. Du ma daw laa ko. Man Fass la ma ñor, dara du Fass mooy daw sama yaram. Ma topp si ginnaaw benn mbër, waaw.
Mais sa mag la, n'est-ce pas?
Déggoo lu ma la wax. Man ku ma nawloo nawloo ma la, yoral ay milliards dégg doon roi des arènes, sama yoon nekkul si yow. Man fi ma teg sama bët, dama gëm ni yàgg-yàgg naa fa yegg. Bu dee fit ak jom ak liggéey moo koy maye, dinaa ko jëli si làmb bu neexee Yàlla. Mais du ma topp si ginnaaw kenn pour doon champion, non non. Sama yoon maa ngi, sama yoon maa ngi xàll. Waaw, incha Allah li ci kanam raw li bët, waaw.
Ah, man de waaw, ma gis booy yëpp, ñëpp ñëwal la saf moom.
Ma laaj la ndax jàpp na si nga ne ku la yëgul. Loolu ban jamono nga ko seet, wala depuis nga génnee di xàll sa yoonu bopp la la commencé ignorer, wala lan la?
Non, man dama aw ma lu may wax si kooku noonu, aw ma lu may wax si man, aw ma temps wax si nit quoi. Wax dëgg Yàlla, su ma sañoon nga laaj ma si leneen.
Doo ci développé daal.
Non, du ma ci développé, aw ma lu ma si wax. Mais ñi ma yëg maa ngi leen di teewal, ay bébé jën, Ibu Afia, Parato Benteñe, waaw, ba ci jën kaari ay mbañik, suñu grand Serigne Ndiaye, ñëpp. Serigne Ndiaye bi bokkuñu écrit, Medina la dëkk pourtant, parce que mooy bëre conseil na ma. Mbër boo demee defal li, defal li ak ci bébé jën.
Parce que daa mel ni open press bi gis naa ngeen taxaw.
Bébé jën bu may bëree daf may conseil, mais loolu mooy aduna quoi, parce que ñun ñoo bokk fii tey, du neex ba ñu bëre. Yaa ngi dégg, du neex ba ñu bëre, loolu mooy aduna. Man képp ku xewle dama lay teewal. Plateau bu muy bëre, dañ maa ne bul dem stade ba sonn, parce que semaine bu stop laa waroon bëre, mais damaa daal sama histoire daan dem stade dem seetaan. Xam nga, ma koy remercier waaye bu baax si moom tam geste bu mu def quoi, ndax loolu mooy aduna, ñu bokkoy bokk ndey bokk bàyyi. Waaw, loolu mooy aduna quoi.
Acca, mu ngi noonu. Man fi mu toll nii sama xam-xam daa commencé jeex ci bruit bi diggante Fass ak Fass. Bu demee bay am yaamane ak maalane, man duma ci débat. Abakara, maa ngi lay ziar bu baax a baax, doomu yaayu Ada Fass. Comme ni ma leen koy waxee rek, nee naa leen ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndax damay faral di wax ne lu ñu mënul séddoo kon dafa war a rafet, parce que jàpp naa ne tey Fass benn la, kenn mënul jël sa wàll dem. Kon nañu bokk ndey bokk baay, parce que làmb fowum góor la. Ku daanu nag di nga rus, mais fowum góor la. Ki nga xam ne moo jiitu di mag rek na wàcc ba ànd ak xale yi. Xale yi tamit nañu xam ne seeni mag lañ, ñu jox leen cëru mag. C'est parce que jàpp naa ne loolu mooy làmb. Mais man jamono jii daal mag ñeeg xale yi xaw nañ ma yéem, mag ñeeg xale yi xaw nañ ma yéem. Dama xamul nag ndax xale yi ñoo commencé màgg, mag ñi siisu, wala xale yi dañoo gën a gaaw ëpp doole. Li xale yi naan maa mën maa ëpp doole, mag ñi mer. Parce que de maa ngi koy laaj Gris Bordeaux, nangut ma ci tontu. Moom xamoon na ne dinaa ko sànni xeer démb, maa ngi koy laaj, faale wut ma, xamoon na ne dina ñam, waaye baax na. Siteu bu anti, foo jëm?
Waaw, man fi ma jëm maa ngi fi pour làmb rek.
Comme lu ci mel ni ñam.
Waaw, samay morom rek, man ñi ma war a bëre làmb xam nañ ko.
Li nga bëree nii ñëpp, bu ñu génnee ci say morom, ana ñi say morom ati ma say morom amatu fi. Làmb fi mu toll te fi nga taxaw nii amatoo morom.
Dëgg la, man tey Waaw.
Na la gaa yi may sens. Ah.
Ñu ma jox chance yu bëri.
Ah, gaa yi nañ la may sens.
Waaw, parce que ëpp ñu ma victoire, duñu mobiliser, mu doon mobiliser quoi.
Waaw, kon kay na la nañ la may sens.
Waaw, dañ ma war a may chance yu bëri quoi, dëgg Yàlla. Man xale laa, dama fi nekk pour làmb, man waruma làmb bu nooy de. Man sama morom laay.
Mais lu ci mel ni kan ak kan?
Non, xam nga booy tey boo leen limee rek. mooy Waaw, mooy loolu quoi.
Ñu am buzz.
Mais man ñi ma war a bëreel, gars yi xam nañ ko. Man tey jii ku ci mel ni Baye Fall, bu ma ne woon bëre xale bu ndaw bi, ma bëre moom, parce que dama kaa dénk sama bopp daal. Sama ku ci mel ni sama nijaay Alioune Seye, xam nga, ay Sourou Fall, ñoom ñoo ma naan jëlal kii rek ma jël. Mais man maa ngi fi pour làmb daal, waaw.
Ma gis bi nga daanee Père Sowru di ñëw, nga laxasu ko jubbi.
Waaw, parce que
Sa digganteeg Père Sowru, ban kii moo ci am?
Dañoo nekk ak moom mu métti trop. Ñëpp ñu nekk xale yu ndaw, gars yi baa ñu fi dem, mu jàpp gëm ne yàgg-yàgg bu ñu téye mu nañ nekk ay champion. Mu yàgg gëm di dox si lu ne pour ñun. Kon kooku noonu amuñu fayam. Moo tax moom ko loon koy man ko ñun yaa tax ñuy reyante, ndax dafa am défi bu mu lancé. Léegi ñun nag loolu muy lancé noonu nañ ko siy jàppale, fas yéene jaay suñu bakkan ndax moom. Waaw, ndax làmb tey jii nekk si écurie bu mag taxul nga doon champion. Champion yaa ko liggéey. Waaw, champion yaa ko liggéey daal. Te loolu lañ ñaan Yàlla tey jii nii dem bay dégg écurie Colobane mbooloo foo xam ne ñu ngi fay dégg écurie mag yi. Buñ Fass laa dëkk, bu ma neexoon dem écurie Fass. Waaw, mais tey soo daf ñoo woon loo xamante ne tey mënuñu dem bàyyi ko. Waaw, mënuñu dem bàyyi ko.
Père Sowru Fall, papaay Marème bu Balla Gaye bi, papaay Pakala, papaay Abdoulahat, ki nga xam ne wax dëgg Yàlla macha Allah yàqul groupe baax mbër yi. Comme ni ma leen koy faral di waxe, nee naa leen képp ku ci am ménagère bu mel ni Père Sowru Fall, téyel Fall yaaram, nit ku baax ki, nit ku gën ki, nit ku riche nga, sama papa nga. Man chaque jour dama koy wax ci yow, bu may wax ci yow sax dañuy teg ne dara la. Yow xam nga, man xam naa. Fall, maa ngi lay ñaanal li nga bëgg ci xale yal na ko Yàlla def mu kawe sa njort. Di bëggee képp koo xam ne rek yaa ngi bëggee Medina TV. Siteu bu anti, lamb ji tëj na, saison bi jeex na. Bi nga bëree ba daan, dangaa commencé waat say entraînement wala dangaa toog di xaar?
Waaw, nii moom lundi man te commencé waat. Waaw, ma ko wax léegi, lundi ñuy commencé dem dîner, parce que saa moom ñun amuñu saison bu tëj.
Ci lu tàng nga teg.
Dëgg la, noppal nañ une semaine di dem ziare ñu ñu doon jàppale ak affaire yooyu quoi, di leen nuyu, ndax loolu mooy àdduna. Tey nit boo soxlaa mu jàppale la, boo paree boo amee bànneex ak naqar rek demal nga seeti ko, remercier ko. Si lañ nekkoon nii semaine bi, mais semaine lundi incha Allah dañuy teguwaat si entraînement yi, xam nañ lu ñuy xaar quoi. Waaw, dañuy teguwaat si entraînement yi, nekkaat si lañ nekkoon rek incha Allah.
Colobane mbooloo, écurie bi,
Waaw, écurie boobu moom dañuy sant parce que lu mel ni Père Sourou Fall Picha, ñoom Père Bàcc, xam nga tey jii nii ñooñu encadré, amuñu seen fay. Te ñun nag ñu nekk fa nekk ay xale yoo xam ne ñu déggoo lañ. Waaw, tey Ibou Afia boo ko gisee tey man ak moom wala imposé, dañu mel ni ñu bokk ndey ak baay. Waaw, ndax loolu mooy aduna quoi. Écurie bi lu fa am mën naa ne amul fenn. Dañoo bokk ndey ak baay, suudewu, kuy bëre sa morom day mel ni ko yaa am làmb. Xam nga loolu dafa neex. Waaw, loolu dafa neex. Waaw, di ñaan Yàlla booy fa nekk tamit ñëpp Yàlla def leen ay champion, ku nekk loo yor si làmb rek Yàlla defal lu koy sa njort quoi. Waaw, te ñaan Yàlla tamit tey dem ba yëkkati écurie téye ko. Waaw, bu fi ba roi des arènes génne foofu noonu incha Allah rek. Waaw, te loolu la ñuy mbébét quoi.
Làmb ji metti woon na sa digganteeg promoteur bi mbaa amoon?
Fallou. Fallou moom dañ koy remercier di ko gërëm rek, ndax desaluñu dara, ñu tam desaluñu ko dara.
Rempli ngeen seen
Waaw, rempli nañ suñu contrat, li ko waroon nañu def nañ ko, moom tam li ko waroon moom def nañ ko quoi, def na ko quoi moom tamit. Waaw, dañ koy remercier bu baax a baax a baax. Di ko ñaan Yàlla tamit saison déwén bi dàqu saison bu mu jógee nii quoi.
Joxal ma Baye Fall, après ma ñëw ñu tàggatoo. Non. Baye, maa ngi lay ziar.
Soxna si, maa ngi lay delloo ziar, di la nuyu vraiment, di defal sa liggéey ci làmb, parce que ñëw nga ci, mais biñ ci ñëwee dañ ci ñëw ci fulla, liggéey ci fayda, bëgg làmb ji, bëgg li ngay def, parce que jigéen, métier jigéen ci biir làmb dafa xaw a métti, mais vraiment biñ ci duggee ba léegi yar nga wane, ah wane ni métier mi métier moo bëgg la. Kon ñu ngi lay encouragé, di la ñaanal sa site bi, Yàlla na ko Yàlla yóbbu fu kawe sa njort, ak sa cameraman, di nuyu ñëpp, di la siyaar, di rafetlu sa liggéey vraiment. Ku yaru nga ci làmb, ku am ak dal nga, ku am xol, borom xol bi rafet nga. Kon li ñuy def mooy di la ñaanal rek, yal na Yàlla taxawu la, sàmm la, gën laa yëkkati, parce que jigéen dafa métti, ngay liggéey ci biir yi góor, ah te làmb ak coono yi ci nekk, yenn saa nga ñëw ci mbër mu récité la wala nga daw ñu buux la, yooyu yëpp nga boole ko pour lan amour bi nga ci bëgg. Kon ñu ngi lay ñaanal yéen jigéen ñi ne ci làmb daal, yéen ñëpp ñu ngi leen di encouragé, parce que bu dee góor sax man nga ni góor ak góor la, mais jigéen liggéeyam dafa xaw a sensible ci làmb. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, di ñaanal sa cameraman bu baax, di la siyaar.
Bàyyi làmb ji ak mbër yi ngay àndal, nga nekk grand marabout comme ni ñu koy faral di waxee.
Non, day la wax ndongoli ndongoli.
Waaw, ndongoli boobu acca damay nango Baye Fall bi di indi ay mbër. Nga fi doon ànd ak grand champion bu mag. Tey dama koy wax mu neex ak mu naqari, tey lu mu nekk moom yow la. Ndax man ba ma lay gis ak moom boobu am na combat boobu fii ngeen doxee xaw ma ba Iba Mar Diop may gis di chiffre. Kon duñ ci sori. Tey ñu dem ba gis ay détails seen diggante, bàyyi lan la?
Non, du détail moom, du détail dara. Waaw, parce que àddina dafa xaw man bu ma sañoon foofu sax du ma fa xóotal quoi.
Tuuti rek.
Waaw, bu ma sañoon du ma fa xóotal, mais comme que yow jigéen nga te sista nga. Waaw, ma rusalo lool quoi. Mais du ma ci bëgg a xuus ci biir.
Yal na la Yàlla rus.
Waaw. Làmb la, moom xale la woon, Yàlla dogal muy bëri. Man nag ante laa yoroon, yow yéen ñëpp xam na ko.
Waaw, loolu kay leer nañ.
Waaw, daal moom laa débuté lamb, mu doon moom it sama rak, sama frère. Ba bi may ne ci kër bi may jàppale adat, chaque jour bañ jotee fii la ñëw kër gaañ ma, fii la Siteu nekk, kër ñoom anti seen ñoom ñu bëgg ma def ma ni seen doom, maire bi, maire asu, ay ñoom Kiris, ay ñoom Seex taaligaa yëpp sama kër la. Waaw, ma débuté fii, booy bi ma gis ko, booy bi am combat benn jour, fekk ma fële magasin be. Premier combat bi ni ma Baye Fall dama am combat, moom aada boobu xale la quoi, premier combat. Sàkket ku naan Sàkket, Omar Sàkket.
Xam naa Omar.
Yàgg na maa wax jàppale sa booy bi, moom mi ngi tuddoon sos.
Waaw.
Man ko kuy kooku mun ma sos aada, man ko ah mooy booy bi nekk, man ko booy bi dafa ndaw. Sàkket ni woon dimbali ma rek nga teg ko loxo, parce que booy bi mbër la te amul jàppale. Mais xam naa ni boo ko jàppalee dina dem. Boobu maa ngi yóbbu dem ay combat di yóbbu moom Omar Sàkket insisté ci quoi. Man ko amul problème, fekk maa ngi moom ñoo daan nekk, Sàkket sama waay la sax, ñoo daan ànd. Yàlla dogal moom combat fekk mu fële, moom aada ñu ma Baye Fall dama am combat. Man ko xaw ma la kañ, mun ma le 17 2000, le 17 xaw ma le 22 le 21 daal la ma wax. Ma ne ko amul problème, waaw, bu subaa nga ñëw kër ga, parce que du ma jël mbër rek jàppale ko nii te waxtaanoon. Premier combat mu fekk ma sama place, ñu waxtaan ci, amul problème. Ma léegi ma jàppale ko ci combat bi, jët ay bagage def ñaan mu jox ma turu mbër yëpp, ma jox ko ay bagage ne ko mu dem. Yàlla dogal premier combat yóbbu ma ko, mu dem bëri, Yàlla sutural ko. Deuxième combat noonu, mu amaat combat, wax ma ko, ma ma diw lay doxal, ñu xool ko, man ko amul problème, jël ko. Deuxième combat am, troisième combat mu bëree combat bi moog caatu bay paate dem ñàkk làmb ji.
Ma jox ko bagage yi, mais suur bi ma koy woo ba fekk mu fi, damaa fekk ma dem dëkk ba.
Nga Voyagé.
Parce que anti daa amoon combat quoi, ma voyagé woon. Waaw, ci suba gi nag ci laa ñëw suuru làmb ji, ma ñëw bi ma ñibbisee da jógee sama kër def tout dem stade. Léegi bi mu demee ba ci biir ma koy woo, mais yeneen bagage xam nga maa ngi ci kaw stade bi. Yeneen tegtal yi moo def ma koy woo pour mu def ko, mais booy bi ma jox bi yor bi mu jox téléphone am day dafa jëlul quoi, téléphone bi sonné rek. Mu bëree bu pare ñàkk nag, ma taal sama moto fekk ko fi mu tekkee ngeen moom muy jooy ne day bàyyi lamb Baye Fall, parce que booy nga jox gàllaaj yi dañuy jaawale gàllaaj yi, waaye yëpp da nga koy jaawale.
Mooy bu ko ëndula fu daane?
Non, caatu Baye Paté.
Ah, mooy bi ko caatu Baye Paté daane.
Waaw. Waaw, mu jooy fi mu tekki ngeen moom, man ko nag bul jooy, à partir de aujourd'hui boo amatee combat maa lay indi, dinaa jël sama responsabilité di ànd yow. Dama ne nag defet moom suñu borom a ko am, parce que moom mooy mane mooy xañee, mais en tant que maa ngi fi nga diglu samay waaw, diglu samay fi ma jaar nga jaar fi. Noo mën a def, incha Allah buñ ci Yàlla yóbbu di nga doon champion. Defet moom mu yoruma ko, ndam yoruma ko, Yàllaa ko yor.
Yàlla.
Mais fi ma la bëgg a jaar boo fa jaar rek tekkal sa ngeen ba te nga muñ. Lii du daal, lii mooy sa première défaite, amul problème. Yàlla dogal mu jukki ngeen moom suba gu mu ñëw fa ni ma nag léegi damaa bëgg daal combat yi moom ngay ma jël lépp jox la ko. Ay waxaale sa combat yi yëpp yéen Fallou ngeen déggante. Ci la ma Fallou woo suba sa ni ma damaa bëgg combat boobu fekk Fallou maa moom ñu ngi jëf leen ci anti. Xam nga Fallou li ma wax kóllëre gu yàgg la, man boo gisee bu ma yoree mbër maag Fallou bu Fallou bëggee moom.
Ku bëgg day ñàkk.
Waaw, parce que dama seq ak moom lu yàgg ci loolu ci jamonoy anti. Jamonoy anti moom it kees dama ndijaam dama naan combat yi Baye Fall ñun xamuñu combat yi. Yow fa na Fallou wax yow rek, lu mu wax ak yow rek ñun amuñu problème. Adversaire boo ni pare pour jël rek pour anti, ñun pare Ñun amuñu lu ci disque parce que yaay xam làmb te yaay ni ci làmb yaay xamoon bëri.
Pare nañ ci.
Ñu yàgg loolu ma liggéey ak moom ci bi loolu ñëwee nag mu woo ma ni ma damaa bëgg combat booy bi aada Fallou. Bi ma woowee man ko léegi man jox man ma kan man ma booy bi Dorma. Man ko may ba suba. Suba après moo ko ni ko am problème jël ko, ñu jël ko, Yàlla sutural nu ci.
May leen ndam.
Waaw, ñu jógee fu mu jox ñu ardo, Yàlla sutural nu ci, ñu tegale ay waaw, ñuy dem di dem dem ba accident accident pour mu bañ a gàtt daal, pour mu bañ a gudd, foofu lañ débuté. Ma jàppoon ko sama rakk nag, ba tey ma jàpp ko sama rakk, jàpp ko sama doom. Ah, mënu woon ma koy jaarloo ci yoon bi ma koy jaarloo moo fi fay jaar muy lan di entraîner, di teel a tëdd, bàyyi taxawaalu, bàyyi lépp pour mën a doon mbër. Mu lalu chaque jour fa mu nekk moom Ma nga fa.
Mu nga fa daal.
Saa yoo ñu fekk ci kër gi mu wéet lool vraiment. Gisul kenn. Ma ne ko nag pour nga am jàppale yaa koy liggéey. Boo wéet na nii mais boo liggéeyee yaa yàgg yeex ñi bañ ñëpp den ñibbi. Yàlla suturaal na nag ba kàddu yow ma ko waxoon, Yàlla suñu borom suturaal na ma ba mujj na boo amee combat réew mi daw ñu fekk si ko.
Fekk si ko, waaw.
Waaw, ñu àndoon ci loolu nag, mais nag dem nañ ba ci biir ma gis ne vraiment daal commencé naa dugg route boo xam ne nii du sama route. Vraiment ma waaw ma retiré wut toog. Lii daal mooy problème bi, mais amuñu benn problème vraiment. Di ko ñaanal nag suñu borom suturaal ko li ci kanamam, yal na ko Yàlla soppi. Waaw.
Bàyyi bi nga commencé ànd ak sa rakk nga di ko dégal muy def, mu dem ba benn combat ngeen xaw a jàppante ci bul def nii, ñoom ñu ne nii la ñuy def. Ñu xool ci suuru làmb ji gisuñu la. Man ci ñi taxaw ci biir stade bi ne leen kon day làmb ji gaw ma ne dina jàll. Ci laa bokkoon. Maa ngi taxaw man Fatma Dia ak Modou Anta. Bi ma koy wax Babacar mu ngi taxaw, mu ne ma lan la, ma ne ko non, man làmb ji gisuma ci tey ndam. Ñu ne ma ndax lan, ma ne daa am ku ci waroon a bokk ci bokku ci. Après solo lu rouge léegi bul sol lu rouge li moo leen boole wala?
Non, foofu sax moom nan ko côté rek, nan ko côté. Sama yow sama ji sama càmmoñ nga te bëgguma mooy loolu vraiment. Waaw, mais daal foofu moom palanteer boobu laa ci wax, di ko ñaanal rek suñu borom defal ko tawfeex, parce que àdduna noonu la, nit dañuy ànd, nit même bu ngeen di ànd, bu demee ba ànd na rafet quoi, parce que àdduna noonu la.
Àndatoo leen Mais yéen a ngi déggante.
Waaw, ñu ngi déggante, ñu ngi déggante.
Yéen a ngi
Maa ngi koy xalaat, waaw, di ko wax sama xel, li ma xalaat.
Pour bu ko defee.
Waaw, maa ngi koy xelal lii muy lan, muy yoon bi gën ci moom. Chaque jour bu ñu waxtaanee Waaw, dinaa ko rectifier quoi.
Mu génn ci daal nekk ci yoon bu baax.
Mais vraiment daal moom côté boobu bu ma soñoon du ma ci xuus parce que Bëgguma ci def.
Léegi ànd bi mënatul nekk wala?
Non, ba léegi taqaloo woon sax, maa ngi koy conseillé.
Mais
Maa ngi koy conseillé, mais yoon bi mu jël rek da dul non, waaw, problème galaaj moom gëj nañoo jëflante.
Liggéeyatu leen ci.
Non, gëj nañ ci Waaw, loolu la rek.
Ndax yoon bi mu aw moo la neexul.
Ñoom benn tout terrain rek. Mais di ko ñaanal jàmm nag. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal jàmm bu baax vraiment.
Ku baax rek a ko mën, Baye Fall.
Waaw, mais nag bu loolu jàllee, may lancer benn message rek Fass.
Dinañ ci ñëw.
Waaw.
Ci jàppale bi.
Ci Fass, ci Ndakaaru, ci gox bi, commune bi. Nan jàppale Siteu. Parce que combat bi li mu wax dëgg la, da cee wéet lool. Vraiment man benn mu muudu ba laa fi gis muy Thierno Ndiaye kese ku ko jàppale ci autorité yi. Ak Malia Aïs moom mi wax.
Moo tax ma bëgg Fass commune bi ci wàll boppam ñu am seen matuwaay ñoom ñëpp. Parce que ñoom ab commune Fass, Gueule Tapée, Grand Dakar yëpp benn la. Te am réew xale yee ko yor. Te xale yi buñ xewlee vraiment ki leen di jàppale, ki leen di jàppale muy autorité bi fa nekk bi leen di jàppale. Ñooñu na ko xale yi teg loxo, muy kan? Muy Thierno Ndiaye. Man gis naa ni ci anti ba léegi vraiment ku am combat moom Thierno Ndiaye di nga ko gis mu ñëw taxaw, mais à part que moom gisuma fi kenn ko jàppale. Te li fii di ay maire ay fii war na doon jàppale Siteu parce que avenir la. Siteu lan la? Boo ko xoolee xam di nga gis ni kii mbër la. Mi ngi entraîné, mi ngi tëdd, du caaxaan. Gëm lamb, bu dongalee nga xam ni mbër la. Mais kon bu gaa yi bu Fass nanu génn jàppale xale bi, teg ko loxo te xam ni avenir la. Li ma bëgg mooy autorité yi Fass yi nañu jàppale Siteu boo amatee combat, nañ koy jàppale, jënd bloc yi, jàppale ko ci financement ak lépp. Ñi fi nekk te dëkk fii doon ay Fass waa nan ñëw teg boobu loxo. Parce que man li may wax rek, Yàlla suñu borom mooy dogal ay mbiram fu ne. Mais mbër man mbër mu dugg mu ma xas ba téye la nga déglu samay conseil. Du ci gàllaaj nag ci dara. Mais maanaam fi ma lay jaarloo mën nga ko faa jaar ci yar ak teggin. Gëm naa ne suñu borom mën na noonu sutural. Parce que man du ma la digal lu bon, du ma la jay, dinaa la wax dëgg, dinaa la ne fi boo amee yoon woo xam ne jaar nga fi du baaxul, maa yow dañuy geer. Mi ngi nii, du ma ko may dara, te moom sax wax dëgg Yàlla doxagul yooyu. Mais mbër doon def nangam, du def nangam, mbër doo ko wax de. Mi ngi nii toog, ëllëg mën naa su kii mu gis kii bi rek dugg ci ay buri. Bu boobaa ñu ne Baye Fall waxoon na ko, déedéet. Du ma ko tagg, du ma ko def dara, xale la. Na entraîné, fi mu teg tànkam na fi teg tànkam. Xam ne amagul dara ci làmb. Même bu demee ba am dara ci làmb du na xam ne mbër da ngaa war a xam ne yow mën a doon buur. Yow aw dàll nga war a doon. Sa koñ boo fa duggee, boo fa nekkee, na nga doonu dàll. Lu koy soxla gis la nga ngay foog nit ñi di fo di rek nit ñi te xam ne yow sa waa koñ ñooy sa fo, ñooy sa pilifoor. Parce que ñoo lay jàppale, ñoo lay may xaalis. Boo amee combat ñoo dëkk bay ñëw seer. Kon mënoo leen a jaay dara. Li ngeen leen jaay mooy ab yar ak i teggin. Mbër day am yar, mbër day am i teggin, day wàccee boppam, nu nga ko doonu dàll. Boo ko defee di entraîné, di tëdd, foo loo bëgg ci làmb nga ko am. Te moom xale la boo xam ne ni am nañ ci moom yaakaar. Te xale bu am avenir la, nangu naa bëri, nangu naa entraîné. Parce que nee naa ko fi noonu lundi incha Allah bi da ngay ñëwaat di da ngay ñëwaat ñu reprendre entraînement yi. Parce que du ma ko may dara te moom nangu na. Même entraînement dama koy teg ba làmb ji, dama koy teg entraînement yoo xam ne dañuy dem ba ci biir ba dama koy mujj yërëm, mais loo ko teg day maanaam da lay mooy bonus. Nga xam ne kii kon ku bëgg li muy def la. Kon li ma bëgg mooy Fass nañ ko jàppale te Yàlla tax, teg ko loxo, xam ne daal vraiment bu ñu ko tegee loxo dina am champion.
Ndeysaan. Acca, jox ko, joxal Siteu bu anti ñu yeggale ñu tëj. Acca, mu ngi noonu. Baye Fall miin ngeen ko, ndax fu ma ko fekk dama koy jël, sama xarit la, Yàlla moo ñu boole. Di wax amin Baye si ñaan yi, yow tamit nga bañ ñu fàtte, teg ñu loxo tamit, c'est parce que Medina TV sa yëf la, ay doomu Medina lañ, bëgg nañ li ñuy def, ci ay xale lañ, ay ndaw lañ, gëm liggéey bi. Ca làmb dafa xaw a yéeme, dafa xaw a doy waar, ndaxte ku ne xam na làmb, gàllaaju mbër ak lépp day xaw a yéeme. Yenn saa yi nga dugg ci làmb ji, mbër yi di la moyta ndeku di def yenn système yi, mais dara ñoo ko bëgg, dina baax incha Allah. Siteu, looy tàggatoo ak looy tëjee?
Xam nga li may tàggatoo mooy di sant waat ñi ma jàppale rek, di mel ni Baye Daouda, ma koy sant bu baax, amu fayam quoi. Gis naa du ma taxaw, wax dëgg Yàlla, day bàyyi léppam, waaw, ñëw di ma jàppale. Waaw, ma ne tonton Sana, sama père depuis États-Unis, maa ngi koy sant bu baax a baax, jàppale na ma. Mariane Alice Thierno Ndiaye moom dama koy bàyyi Yàlla quoi, xam nga dama koy bàyyi Yàlla suñu borom, ak maa ngi may taxawoo. Waaw, di sant ñëpp ñi ma jàppale, ku ci mel ni Baye Fall moom dama ko sant quoi, dama koy bàyyi Yàlla suñu borom rek, ñaan Yàlla mottali yéene incha Allah rabbi. Mu mel ni Pago, sama xarit, sama mag, maa ngi koy sant bu baax a baax. Sëñ Omar borom depuis Guédiawaye, maa ngi koy sant bu baax a baax, jàppale na ma bu baax a baax a baax. Oustaz, maa ngi koy sant bu baax, xam nga di sant ñëpp ñi ma jàppale. Sama grand anti depuis Lyon, maa ngi koy sant, di sant sama mbokk waalo waalo yi nag, waaw, ku mel ni sama maam Maawalo, sama yaay Soufé Diagne, sama nijaay Alioune Seye Chris, sama tonton Tali Cheikh, waaw, bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp ñi ma jàppale, rawatina sama waa koñ nag, maa ngi sant bu baax a baax, gis naa nu ma taxawoo si làmb ji, xam nga di sant ñëpp ñëpp nag, xam nga, waaw, di santaat sama mag Fatou, sama mag yi mama Ado, ñoom ñëpp, maa ngi ñaan Yàlla may leen fan wu gudd bu ñu fekkee suma njëriñ quoi. Di ñaanal sama waajur nag fu ñu tëdd, Yàlla yërëm leen, xaaral leen àjjana bu baax.
Acca, mu ngi noonu, Siteu bu anti la woon.
Di sant waa Kajoor, waa Daaru Jóob, waa Ngey Ngey, xam nga ñoom ñëpp jàpp Kajoor Kajoor moom li maa jàppale sama làmb ji. Waaw, di leen waat bu baax, gën maa jàppale. Waaw, kon du Kajoor yëpp maa ngi sant, wax dëgg Yàlla maa jàppale bu baax, sama mbokk Joolaay, waa Casamance, ma seen fay, gis naa ñaani bu baax a baax a baax.
Acca, mu ngi noonu, Siteu bu anti la woon tey, ñu am ko ci Medina TV, parce que ñun nee nañu leen làmb moo ñu ñor, ci la ñuy dox, waaye nag dañoo bokk ci Medina, Te boo nee Medina ne Fass ne Gueule Tapée. Kon comme ni ma leen ko waxee woon rek, avant ak après, mbër fu mu nekk dañ ko fay fekk, ndax seen mbégte mooy suñu yitte, ci la ñuy dox. Siteu bu anti lañ leen indiloon tey, mu ànd ci ak Baye Fall ak Cheikh Sey sama góor. Moom boobu ba léegi mu ngi vocal di yàq suñu émission, boolew ma ko ci. Di béggee tamit Fallou Ndiaye, comme ni ko Baye waxee, nit xëy na fekk jaxasoo woo leen doo ko xam. Muy nit ku baax tamit, ndax man Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye moo tax ma xam ko, comme ni ma koy faral di waxee. Mais bañ ak làmmiñ ñoo dëkk, force dañuy laale. Jàppante nañ, juboowaat nañ, sama mag la ca, parce que ñun ñëpp ñoo bokk Bawol. Ca làmb moo demee noonu, moo baaxoo noonu. Di ko ñaanal ne ko noonu la, yow dañ lay séntu fi ñuy séntu ñeneen ñi, Ndiaye, ndax yow da ngaa baax. Waaye nag Ndiaye, da ngay bàyyi defante bi, da ngay bàyyi defante bi. Ndiaye, del muñ tey jënd ndox mu sedd di naan. Ndiaye, maa ngi xaar sama tontu nag. Di bëggee waa Kewel Info, di bëggee équipe bu Medina TV yëpp. Sall bu baax, ñu dem.